Bisimila, dalee nag jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV. Ñu doore ko ak Les Échos. Dañu ko teeru ni ñu teeru buur, moom président Macky Sall, foofu ca Kaffrine, ginnaaw tournée économique bi nga xam ne nag doon na ko amal ca Ndoukoumane, mobilisation bu takku ci njiital Abdoulaye Sow. Ba tey Les Échos yéene kaay ñëw ci rek ci production li nga xam ne nag mooy jiwu jël gerte gi. Ñu gis ne nag kàddu ministre bi waroon ak yeneen kàddu, ndax wax nañu ci jamono ji rek yooyu jiwu ñu ngi koy jëlee ca Mali ak fi nga xam ni moom mooy Togo. Série d'inauguration, maanaam ay jumtukaay yoo xam ne nag ñu ngi koy yeesal foofu ca Kaffrine. Ñuy woote ñu nekk benn, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ca Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall nag di wane boppam rek ak bëgg-bëggam ci élection locale yi nga xam ni moom la ñu jublu. L'As Quotidien ñëwaat ci ñi nga xam ne nag ñoo nekk seen o ña liggéeykat ya daal nañuy banque seen loxo ngir rek ay bëgg-bëgg yoo xam ne teg nañu ko ci table gi. Le Quotidien ñëwaat ci inauguration hôpital boobu nekk ca Kaffrine. Ñu gis nag président Macky Sall li muy wax rek mooy yoot ngir élection locale yile. Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Wilane nag daal dinañu wone seen bopp, maanaam xëccoo bi nga xam ne ñu ngi koy xëccoo te ñoom ñëpp ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar. Vox Populi ñëwaat ci président Macky Sall mii nga xam ne ay carte nag la bëgg, maanaam ku ko woteel, ndax gis nañu ne boobaak léegi, ginnaaw 2 fan yoo xam ni def na ko tournée économique, moom président Macky Sall daal dinay wax rek bëgg-bëggam ci élection locale yi jëm ci atum 2022. Boy Djiné nag daal dinay rëccati foofu ca Camp Pénal. Vox Populi ñëw na ci nu mu gën a yaatoo. Walfadjri Quotidien, élection locale, président Macky Sall nekk na directeur campagne. Benn liste rek mooy am bu ñu sukkandikoo ci xëtu yéenekaay bi na di ne mooy liste Benno. Lu jëmit ci yokkute ci wàllum ndawal gi, ñi nga xam ne nag ñoom la ñu tuddee ay consommateur, ñoom it wax nañu ni nga xam ne lu ñu ko bëggee. Le Soleil yéenekaay ñëwaat ci mbooloo mu tàkk mi nga xam ne ñoo jeg ñoom ñoo gàttandu président Macky Sall ci tournée économique bi de ca Fatick, Kaolack, Kaffrine jàpp Tambacounda. Ci mbooloo moom it nag tey jii Tribune ñoom la xëyee, ndax nee nañu ne foofu rek mu demoon am na ci ñoo xam ne dañoo sol yu xonq, waaye it téye ay xeer ngir teeroo ko président Macky Sall. Alerte Quotidien ñëwaat ci opposition bi nga xam ne nag fu mu ne président Macky Sall tiital na leen ginnaaw tournée bi muy amal, waaye it wane nañu ne mbooloo mi ba tey dañoo ànd rek ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ci mbooloo boobu di tournée économique. Mobilisation exceptionnelle ca population bi, Dakar Times daal na ci ñëwaat. Direct News ñëw ci président de la République, ministre Abdoulaye Sow mi nga xam ne nag daal dina wane boppam ca Kaffrine. Hôpital ba bu ñu koy xayma ci suñu koppar lu toll ci 40 milliards la, waaye président Macky Sall nag rafet na lool mobilisation bi nga xam ni Abdoulaye Seydou Sow daal dina koy def. Waaye ci jamono jooju président Macky Sall mi ngi leen di wax ne am na ci ñoo xam ne tous duñu ko gañe, lu ñu bëgg rek mooy yàqal leen, te ñooñu it xam nañu seen bopp. Réew mi Quotidien ñëwaat na ci Boy Djiné, rëcc gi nga xam ne nag daal dina ko rëccaat, waaye ñëwaat ci Ndiaga Dièye mi nga xam ne ab doomu sénégalais la mi nga xam ne jam nañu ko foofu ca réewum France. Dépêche républicaine ñëwaat ci xeex bi nga xam ne nag moo am ci diggante maire yi foofu ca Medina Ndiathbé. Arona Kalidou Gaye daal dinay wax li nga xam ne moom la bëgg ginnaaw ba président Macky Sall ñëwee di def tournée économique Tambacounda. It ñu wax ne dañu ko lal rek tapis rouge foofu, ndax mbooloo bu takkoo takku ñoo génn teeru président de la République. Inauguration hôpital Thierno Birame Ndao Kaffrine nag daal dinay am ab jumtukaay bu mucc ayib jëm rek ci wàllum wérgu yaram, waaye ca Koumpentoum président Macky Sall dañ ko fa teeru ak ay morceau yu xonq ngir rek wane naqar gi nga xam ne ñoom waa population ba daal dinañu koy am. Sud Quotidien ca Ziguinchor tey la xëyee, opération bi dox rek ci setal foofule. Armée bi nag daal dinay rek ratissé ni ñu koy waxee foofu yëpp ca forêt ba ak tout Badiane fa nga xam ne foofu la nekkoon. L'info ñëwaat ci président Macky Sall mi taxaw temm ngir rek defaraat li yàqu wala rek liy waaj yàqu. Troubam yëpp nag la daal di mobiliser, gis nañu ko ca Kaffrine. Maire ba it daal di jëkkati ay kàddu teg ko ci kawam, waaye it président Macky Sall wa ngi woote ñu nekk benn, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, waaye it mi ngi rek wax ne ñu bàyyi li nga xam ni moom mooy féewaloo bi. Les Libération yéen kaay ñëwaat tey bu doon wàññi la 12 la ñu koy wax ci Boy Djiné, ginnaaw rëcc yi nga xam ne nag Daal dina koy rëcc. Information bi démb rek la daal di génn, waaye ay kàddu Boy Djiné yi nga xam ne mës na ko wax, nee na amul benn pouvoir mystique, saa bu bëggee génn rek day fay xaalis ngir daal di ci génn. Loolee mi ngi ko waxee woon ca kanamu doyen des juges. Ginnaaw camp pénal, Boy Djiné nag rëcc na ñetti yoon ca commissariat central bu Ndakaaru, ca prison bu Diourbel, prison bu Rebeuss, bu Ziguinchor ak commissariat bu Médina, ba sax bu Parcelles. Mës naa wax it bàyyi leen mu sedd ginnaaw bi ko enquêteurs yi waxee lan mooy sa secret ba tax bés bu ne rek buñ la dencee soo bëggee génn génn. Wàllum sàcc fréquence diggante 2S TV ak ñi nga xam ne ñoom ñooy TFM, li quotidien moom rek la daal di xëyee. Source A ñëwaat ci rek examen blanc bi nga xam ne nag dañu waxoon ne dañ ci joxe wàllum góor jigéen. Am nañu ci commencé wax. Maimouna Faye di ab professeur anglais, moom nee na sax ba mu gisee épreuve yi dafa rek daal di tiit. Waaye it am na beneen professeur anglais boo xam ne nag moom it ay kàddoom mën nañ koo xool ci Source A. Le mandat, élection territoriale ak élection départementale yi le, AFP daal dinay rek gën a dëggal bennoowam ànd ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Waaye ca Sacré-Cœur ak askan wa fa nekkee nag, ñoom ñi ngi daal di rek wane seen mer, ndax am na ay cantines yoo xam ne maire ba di Barthélémy Dias moo ko fa def, te loolu it neexu leen benn yoon. L'évidence yéene kaay ñëw ci président Macky Sall ak inauguration yi nga xam ne daat na koy am, waaye it mi ngi rek gërëm ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllum santé di Abdoulaye Diouf Sarr. Ki nga xam ne nag la ñuy wax ne moo gestion municipale bu Kaolack ba waskan wa fa féetee, lu ñu gis rek ne mooy Serigne Mboup moom la ñu fa war a teg, ndax la ñu bëgg moom moo leen ko mën a defal. Élection locale 2022 ci l'Observateur, ñu gis ne nag nataal Idrissa Seck, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak Karim Wade la ñu fa teg ngir jafe-jafe yoo xam ne ñoom mën nañ ko jànkonteel. Waaye it lu jëm rek ci Boy Djiné, ñoom it xët bu njëkk bu l'Observateur daal nañ ci gën a ñëw, perquisition ba nga xam ne def nañ ko fa mu doon nekkoon ak mu nekkaloon it ak nelaw ba gris ak corde yi nga xam ne wax nañu ne ña ngi ko fa bàyyi. Audition it déglu garde pénitentiaire yi nga xam ne jour boobule ñoom ñoo fa nekkoon. Police, gendarmerie ak procureur dugg nañu ci mbir mi. Recours yenn kaay xëtam bu njëkk tey ji, final bi doxante ci diggante Chelsea ak City, ginnaaw 1 bal ci dara suñu gaynde bi nag dugg na ci histoire. Ñu waxaat beneen tàggat yaram ci li nga xam ni moom mooy sport. Edouard Mendy it la ñu fesal ginnaaw ba nga xam ne nag Ligue des champions bi le ñoom ñoo ko daal di gagné. Jeexalee ko ak sunu làmb, Modou Lo mi ngi def kéem kàttanam ngir rek mën a wan boppam Ama Baldé ginnaaw boxe ak musculation yi nga xam ne ma nga ca. Jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi. Dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.